Ñu dem démb ca Diamniadio la nguuru Sénégal doon fësalee seen projet bi leen di xàllal fii ak 2050 fi ñu bëgg a yóbbu réewum Sénégal. Wax nañ ci ay points yu baree bari nag. Bala ñoo dem ci Taj mi nga xam ne Ousmane tontu na ko ci biir, dañuy njëkkee incha Allah ci projet bi, lan lañ fa wax ak lu ñu naral Sénégal la ñu dellu si waat.
Dañuy woo Sénégalais ñu ànd ak tey ak dal ak muñ, ndax li yàqu démb la yàqu ba noppi. Feebar balaa muy feeñ ci yaram, ñuy gis picc naan picc bi lan la, fekk dugg na ci yaram bi bu yàgg. Boo ko bëggee faj nag, ndànk-ndànk nga koy faje. Wax nañu mbirum souveraineté. Ku xam suñu combat politique xam ni souveraineté moo ko lal ak patriotisme ci bépp xeetu souveraineté, te dina firndelu ci ni ñuy doxalee. Waaye dafa am yoo xam ne boo koy liggéey ci document yu mel ni, du lépp la ñuy exposé au détail, du lépp la ñuy exposé au détail. Te léeg-léeg dañuy wax kuy yoot du sëqët, waaye lépp lu ñu mën a jël, mus a jël position ne lii moo ci suñu gis-gis, dañ ko doxal ba mu mat. Wax nga léegi mbirum monnaie, mais ñun biñ ñëwee dañoo fekk suñu position dafa mus a nekk di monnaie bii la ñu soxla pour defar réew mi. Suñ ko mënee am ci cadre yi ñu fi fekk ba pare, wasalaam, ndax cadre yooyu dafa doon ensemble sous-régional yu ñu liggéey pendant des années. Am na lu ci manqué, waaye am na aussi ay atu yu am solo. Bu ñu naxantee ba sonn mënuñu ko faa am, dinañ jël suñu responsabilité. Xam nga loolu la ñu yàgg a wax. Waaye ñun biñ ñëwee toog, dañoo ñëw rek fekk ñiy liggéey ci loolu, notamment la banque centrale, ñëw présenté ñu ay liggéey yoo xam ne def nañ ko ba pare, yoo xam ne la ñuy mbébét ñun lépp ci monnaie ma nga ca loola. Loolu ñuy ut moo tax il faut ñu am un consensus national fort. Teewul les idées vont s'exprimer, les antagonismes, opposition dina am, pouvoir dina am, syndicat dina am. Waaye nag may wax syndicat yi nii, ma yàgg wax il faut ñu dem rebasing social, parce que suñuy wax rebasing fii budgétaire et cetera la ñuy yem. Il faut ñu dem rebasing social. Bu gouvernement defee effort jàkkaarloog askan ne leen réew mi fii lañ ko fekk, syndicaliste bu toog dégg ni 4% lañ la waxoon annoncé woon déficit, yaa ngi 10%, 73% lañ la waxoon dette, yaa ngi 83%, ak yeneen ak yeneen. Syndicaliste boobu bu jiitalee patriotisme war na xool nu muy moduler waatee ses revendications. Bu jiitee patriotisme war na may gouvernement boobu un peu de temps mu essaye dabu ba noppi, parce que ki ngay laaj mënul joxe lu mu yorut. Mun nga grève, mun nga bloquer, mais nit mënul joxe. Yow mu yor sa kër, sa doom bu la nee chaque jour su may dem école damaa bëgg nga jox ma 100 000 francs, te yow sa salaire yépp boo ko dajalee 150 000 francs la, doo ko ko jox.
Mi ngi noonu Ousmane Sonko di premier ministre bu Sénégal yëkkati ay kàddu yu bare bare. Xam naa ñu ngi ciy ñëwaat ci beneen, ci geneen xaal, ci beneen yoon woo xam ni dafay am leneen lu muy tontu. Lii nag démb Assane moom la gaa ñi bañoon ni amul, nee nañu projet amul, gaa yi dañoo sàcc PSE, amuñu lu ñu liggéeyee Sénégalais yi. Démb nag ñoom ñëw nañu wax lan mooy projet bi ak fan lañu jëm ak Sénégalais yi fii ak 2050.
Léegi projet daa am. Projet daa am.
Lii daal tegal. Da ngay déglu xool, boo dégloo lii di nga xam ndax am na wala amut.
Waaw, lii lu am solo la, déglu naa ko. Moom wax nañ li nga xamante ni loolu lañ bëgg. Wax nañ ñu ñi nga xamante ni ñoom lañ ko war a àndal ak naka lañ ko war a ànde. Waaw, loolu lu am solo la. Xanaa di ñaan rek projet bi noppeek jàmm, bañ tegal ko Sénégalais yi ñu mën koo doxal. Ndax man amu woon problème mu projet. Amu woon problème mu nii la pak président Macky Sall ak damaa amoon li ma xamante ni man moom laa loolu laa gëmoon. Mooy kat projet bi mooy dañ ñoo waxoon ay wax ni ñu lii la, biñ ñëwee nañ dox wuti sa loola. Biñ leen faleet nañ dox wuti sa la nga xamante ni looloo tax ñu fal leen. Muy jafe-jafe askan wi. Waaye nag nañ xaar tuuti projet bi léegi mu pare, projet bi pare naag, projet bi amut ak projet bi nangam. Te projet bi Ni ñu ko waxee ñoom ñëpp, ba léegi nii pareegut. Ba léegi nii pareegut. Kon ñun tooguñu di xaar projet, te xam naa ne ñoom it tooguñu di xaar projet. Dañuy war a daw jëm si yittey doomu aadama yi, daw jëm si soxlay doomu aadama yi, taxawu leen ba nga xamante ni jafe-jafe yi ñu amoon gouvernement bi jàll duutuñu ko amati, mën naa nekk. Kon ñu ngi leen di xaar ci loolu, si ñu fexe daal bañ du jafe-jafe yi ñu dund duutuñu ko dund, ak métit yi nga xamante ni am na, moo xam lu jëm si wàllum luyaas bi, moo xam lu jëm si wàllum courant bi, courant bu metti bi fi mu ne nii, courant bi ni metti ëpp na, lu jëm si wàllum feebar faju. Boo feebaree il faut que ñu yóbbu la bitim réew. Feebar yu bëree bëree bëri nit ñaa ngi koy kii, ak wàllum yoon, wàllum courant bi, li nga xamante ni mooy luyaas bi ak ceeb bu seer beeg yooyu yëpp, dund bi wàññi nañ ko, te bañ wàññee dund bi ba léegi dund bi tey la gën a yokk. Ñu taxaw nag xamal leen ñun gouvernement bi bokkuñu ya fi nekkoon, ndax ya fi nekkoon dañuy taxaw ni wàññi nañ nangam, wàññi nañ nangam, wàññi nañ nangam, ñu tàccu leen, ñu daal di deltu ginnaaw, delloo ko fa mu nekkoon. Kon gouvernement bi war naa am wuute ak bee bu ñu wàññee dund bi, ñu topp dund bi ba nga xamante ni fi ñu ko wàññee dina fa ne. Loolu nag moom moo gën nit ñi song naan projet bi am na ak amul. Projet bi nag bis bu noppee, ah, ñu xamal na ñu noppi na rek, ginnaaw ñu ngi ci te noppeegut.
D'accord, mi ngi noonu. Jërëjëf Baye Assane. Alaaji, am na nag Sénégalais yi doon wax naan projet bi amul. Loolu Ousmane sax tontu na, yàgg na cee tontu ba joxe woon ay dates yu wuute. Waaye comme li nga daan faral di wax, maanaam temps wu justice ak temps wu nangam ak ku ci nekk ak sa temps ak la muy laaj. Ñoom nag démb génn nañ wane yëf yi, génn ay bànqaas yu bëri, tontu nañ ci yu baree baree bare. Dama lay bàyyi rek nga indi sa jàngat ci li nga gisee li nga xam mooy programme mu démb bi.
Waaw, li njëkk mooy gis nga Sénégal dafa bëri ay intellectuels yu malhonnête. Ñoo xamante waa ñoo xam ni honnêtuñu quoi ci seeni wax, parce que ñoo la gën a xam yëf yi. Xam nga li bon mooy ki xamut. Buy wax amul problème, parce que dafa xamul wax ci lu mu xamut, mën na cee def njuumte.
Waaw.
Mais ki xam juumut, mais maanaam day taylu, dafay gën a réeral ñi nga xam ne ñooy askan wi. Pareen saa yi da ngay gis koo xam ne xam na ba pare, xam yëf yi, mais di gën a réeral askan wi. Gis nga xam nga ni projet mënul pare, c'est pas possible. Projet bu pare daa am fenn.
Bu pare mooy réew ma pare na.
Munta pare, projet mënul pare. Projet du pare, Assane. Xam nga lan la? Ay gis-gis la yoo xamante ni bi moom ngay wane ni ci lii bëgg naa ci def lii, ci lii bëgg naa ci def, ci lii bëgg nga cee def lii, lii laa koy defee, lii ak lii. Nga am ay objectifs yoo xam ni moom ngay fixé ne nii nga koy defee, mais ci biir nga koy def noonu, yëf yi mën na soppar ñu ko, da ngay flexible ànd ak yëf yi. Xool ni nga xamante ni bi noonu ngay atteindre say objectif. Li am solo mooy nga ne man mii de bëgg naa lii ma def ko ci diir bi.
Diir bi, waaw.
Yaa ngi dégg? Mais du da ngay def loolu ci diir boobu rek sa problème jeex na foofu. Am na yeneen yu war a judduwaat yoo xamante ni bi war nga ko defaat. Yooyu nag ci kaw ngay defar leen, ci ngay xam ni ci ngay defaraat lii, ci ngay defaraat lii, ci ngay defaraat lii. Est-ce que comprendre loolu yëpp mën nañ koo bind ci téere jox la ko?
Déedéet.
Yàlla sax bi mu nee ni alxuraan lépp a ngi ci.
Am na loo xam ci xaddis lañ ko déggee.
Am na yoo xam ne feneen nga koy Et pourtant te nee nañ leen lépp a ngi ci biir.
Am na ñoo xam xaddis ko indi.
Est-ce que comprendre nga? Mais c'est parce que dafa am après aaye bi nu ko son yu bu di gisee wala noo xamante ne bi yonent bi expliqué nañ ñu ko neneen noo xamante ne bi moom la ñuy gën a comprendre.
Après ay ngir ñëwaat.
Yeneen ki waay ngir yeeg yooyu yëpp ñëwaat.
Imam Malik, Imam Hanbal.
Loolu mooy yëf yi. Mais maanaam nga taxaw fu solide, am yoo xamante ni bi mooy reen yi. Comprendre nga? Mooy ni nga xamante ni moom ngay defar, li ngay defar pour mu mën a dékku yëf yi. Na nga ko defar mu dëgër. Comprendre nga? Démb biñ ñëwee ci loolu lañ ñëw pour montrer ko Sénégalais yi. Mais les autres ñi nga xamante ni bi nag dañu bëgg a manipuler, fële la ñuy toog naan gis nga nee nañ pare wuñ, nee nañ kii, nee nañ laa, ah gis nga nee nañ pare nañ, nee woon. Mais quand même, soyez sérieux. Ba nga bindee li ngay bind ba pare ba ñëw ba jot réew mi, doo xool loolu nan nga koy fexee adopté ko ak yëf yi, wala dañuy ñëw rek football li fi nekkoon yëpp sànni.
Vraiment.
Soog a démarré waat. Bu boobaa loolu mooy defaraat réew mu bees. Du noonu, dafa am lu fi jot a nekk ba pare.
Effectivement.
Li fi jot a nekk ba pare, da ngay xool ak yow li nga bëgg a def, nan nga leen mën a méngalee ndànk-ndànk, di dugal, di xëcc, di rocc, di def, di placer, di orienter, comprendre nga?
Si.
Di jël yëf yi di orienter, di xool yow selon ni nga ko bëggee. Loolu il faut mu jël temps.
Dëgg la.
Programme tout de suite, Ahmed Khalifa Niass a ko yoroon. Sénégalais yi Faluñu ko ci tout de suite.
Tout de suite. Maanaam léegi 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 lépp pare.
Tout de suite. Moom moo yoroon programme bi mu ñëwee, Sénégalais yi ñoom ci seen jëm bopp dañ ne ko.
Lépp tout de suite, alaaj, loolu Loolu mën a nekkee?
ñu ànd ak yow. Yor moom moo yoroon programme bi laa wax, xaw ma nu mën a nekkee, moom moo wax ne tout de suite.
Ah déet.
Yaa ngi dégg? Comme sénégalais yi programme tout de suite amoon na, te programme tout de suite boobu parti ba doxut, parce que xale sénégalais yi ñoom seen jëm bopp xam nañ ni loolu mënul ne. Yaa ngi dégg? Donc nag ñii nga xam ni ñëw nañ Gis nga Assane, pour defar réew mi il faut que yittee réew mi ñu joyanti ko ba mu normal.
Tout de suite kay.
Buñ ko joyantee ba mu normal, soog a tàmbalee teg ay briques ndànk-ndànk. Sénégalais yi focus ci yëf yi. Peuple bi ànd fekki nguur gi, parce que ñun ñoo ne dañoo bëgg lu jub. Xanaa xamoo nit dina nekk ci jubadi sax te du ko yëg.
Ah.
Naan damaa bëgg lu jub.
Ah oui.
Mbir ma da koy fël. Mu dali fële mu naan ah affaire yi moom léegi moom demee tut ni mu waroon a demee, fekk ci li nga nekkoon ci njubadi la.
Luy da koy fel.
Te yaa ne njub nga bëgg.
Ok.
Est-ce que comprendre nga?
Si.
Donc yooyu mooy yi nga xamante ni bii mooy mbir yi. Mais xam nga li war a doy bépp sénégalais mooy que ni ñun sunu boroom dimbali nañu.
Waaw. Yéen ñan?
Maanaam sénégalais yi.
Waaw.
Ñun sénégalais yi sunu boroom dimbali nañu.
Waaw.
Nan la ñu dimbalee? Mooy Yàlla may nañu ñoo xam ne dañ leen a tànn ci njub. Yaa ngi dégg?
Si.
Fa ñu nekkoon ñu wane fa ak njub. Te gis nga am réew amul dara lu koy doxal lu jub. Ñépp nag dañoo war a tënku nag ci njub googu ngir réew mi mën a dem. Te gëm naa ni réew mi dana dem.
Dina dem.
Incha allah ci kàttanu borom. Xam nga bu njëkk ba da nga daan gis ñu fal la ñu ne la profitool. Fi mu toll nii kan moo ñemee profito?
Dañ naan la nguur lekk ak naan foo lekk day bette.
Nit ñemeetu la ñeme wut a profito, nguur gi kenn ñeme wut a profito. Yow tey am na ministre yoo xam ne bii bu ñu la wakkoon ñu naan la ñi ngi tabax étage ci nguur yi passé, amul problème, ñi ngi yëkkati ay kiiw ak yooyu, amul problème. C'est parce que dem nga ba jàpp ni loolu lu normal la, ministre war na mën a am loolu. Mais yow tey fii boo romboon El Malick mu wàcce béton rek léegi nga ne ah saa yi nga tàmbalee kii. Maanaam état nguur gi nekkul corps de contrôle yi doo nga leen di contrôler. Sénégalais yeeg ñëpp a leen di contrôler.
Waaw, ndax falin bi. Waaw, ndax falin bi.
Comprendre nga? Donc ñoom ñoo la ko gën a xam. Ñoom ñoo la gën a xam loolu.
Waaw, mais bi nga ne bëri na dañoo tegal loo xam ne est-ce que du Sénégalais yi dañoo bëggul seen bopp?
Waaw. Ah.
Ah, ku lay indil tout de suite. Nga ne ko yow, nga ne ko bëgguma tout de suite.
Tout de suite mënta de.
Ah, ki la ko wax kay war naa mën a ne.
Tout de suite mënta de, mënta de programme Programme tout de suite xam ni ko kenn du ko soog.
Mais ki la ko wax.
Loolu mënta de, loolu mënta de, Yàlla sax defeewul noonu àddina bi.
Mais ki la ko wax. Kon Alaaji kon Alaaji, kon loolu jaar na ci réew mi.
Yàlla sax defeewul noonu àddina bi.
Waa dëgg la.
Lépp yemandoo lépp. Yàlla sax defeewul ko noonu.
Bañ na ko bi muy am yonent, gisoo yonent yi ni ñu baree.
Waaw. Waaw.
Ku nekk ak sa mission fa nga yem, bu kii ñëwee yem fii, waaw.
Voilà, ku nekk ak fa nga yem. Waaw, donc loolu la.
Waaw, mënoon naa indi kenn rek mu def lépp.
Mënoon naa ñëw rek ne ñun ñëpp mënoon nañu mu def ñuy malaaka, ñu jaam ko rek la bëgg. Ñun ñëpp ñu jaamoondoo ko.
Waaw. Wax nga dëgg de.
Lépp mënoon ne boo defee mu nekk tout de suite.
Wax nga dëgg de. Waaw.
Mënul ne.
Wax nga dëgg de.
Donc nañu xam ni loolu la.
Dëgg la.
En tout cas démb boo leen dégloo ñu wax, déglu panel bi nga xam ne amoon na fa, boo dégloo xam ni ndaje yi bari nañ waaye wuute nañ.
Si.
Ndaje yi daan am jam ñaajo ak ndajem démb mi wuute nañ.
Daa bokkul. Ndajem xam-xam la woon daal.
Parce que boo xoolee démb li xew nga yëg ni ay boroom xam-xam ñoo toogoon di wax. Jàkkaarloog seen askan démb wax ci loo xam la. Waaw, moo tax ba ñu waxee ba pare da ngay yëg ni politique amu fa place. Maanaam politique guñ.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Te loolu nag moo nar a sànq politiciens yu bari yu amut xam-xam. Parce que niveau bi dana toll foo xam ni ñu bari dootuñu suivre yëf. Waaw, day yée niveau bi day yéeg. Billaay caaxaankat yu bari. Parce que bu fekkente bi yow li nga xamoon, xam nga politique lan la? Ñaawal làmmiñ, mën na la saaga, mën na la wax wax ju bon, mën na la tuumaal nit.
Nga am ci dara. Boo ma saan yaru sax dañ naa la doo ci fekk.
Boo daan wax ci xam-xam sax dañ naan la sa politicien caay-caay gi des na. Fii nag caay-caay amu fi.
Yaa dëgg dëgg.
Léegi nit ñi dañuy fexe, il faut que ñu dem jàngi. Politiciens yi yëpp il faut ñu dem jàngi jiwaat.
Même boo seetloo sax.
Jéem a xoolaat. Parce que dañ ñu doon wax naan no réew dañ koy jàng balaa nga ko yor homme d'état. De xool foofu sax dugal nañ fa Assane tey, dégg naa ko muy wax ne xaw ma homme d'état, xaw ma la tey ci suba gi yeewu naa homme d'état la yeewoo.
Même boo
Bu ñëwee ma si leeral homme d'état bi.
Waaw, bàyyi boobu yegg ca.
Waaw.
Même boo seetloo sax démb après Diamniadio, Borom xam-xam yi dañ leen di tekk di observer.
Waaw.
Parce que ay borom xam-xam a doon wax. Boo seetloo, borom xam-xam yaa ngi ni tekk.
Non, borom xam-xam de kaay ma Xam nga Xam nga borom xam-xam, bu nit waxee tey ji, yow boo waxee sax lu mu xamul, du tëb ne la yow xamu.
Mu ngi ni tekk di observer. Kenn yënguwul.
Xam nga lu tax?
Da koy gëstu ji, waaw.
Maanaam da lay gëstu, day xool ki wax li, lu tax mu wax lii, da koy étudier. Loolu mooy borom xam-xam. Waaw.
Borom xam-xam yu bari.
Mais pare na saay, xam nga ñun dañu dem ba àddina bi, dof yi dañoo bari te yëguñ ni dof yi ay dof lañ. Comprendre nga?
Waaw, nii dox nga toon ko ci xeetu màndargaal dof la.
Te dof yooyu ñoom defe nañ duñu dof. Te fekk ne ay dof lañ, parce que ñoom yëguñ ni dof lañ.
Katakay ne nañ.
Comprendre?
Waaw, borom xam-xam day may, da lay may temps.
Voilà.
Lay may temps.
Léegi nag li gën a doy waar mooy dof yi day am ñeneen ñoo xamante ne bi dinañ xam ne dof bi dof la. Waaye dañ naan dof bi am na lu mu yor ñu bëgg ci. Léegi nag dañ naan ko yaay nit njaay.
Fekk dof yi sagar yi mu yor ci lañ bëgg.
Loolu mooy problème mu réew mi léegi.
Waaw, ndax sëriñ si des fois ñu tegtal la ci nii la da ngaa war a am sagaru dof. Da ngay gis ko dem ci dof di ko neexal, mel ni ku bëgg lim bëgg, fekk ci sagaram yi nga soxla.
Fekk ci sagar yi nga soxla.
Waaw, bu ree nga ree, bu xaaxataay xaaxataay, di wax yi muy waxee.
Voilà.
Ni coppet benn sagar rek daw. Am na solo.
Macha Allah.